Ñu seere yi ñu kii ko ndax sëñ bi lu baax kat mat naa, lu baax kat sëñ bi mat naa yaatal kat.
Yàlla na fi yàgg Mbàkke.
Mat naa yaatal kat Mbàkke. Sëñ bi da ngay jubanti ko ne tuuti rek. Waaw. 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 Waaw.
Bisimilah
sëñ bi. Baal ñu tuuti rek ñu nukki lii farata la waaw. Waaw. Noppi ngeen ah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ñu ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Noo ngi fii ci saamuk sëñ Baara Xuraja, ci bis bi ñuy fàttaliku sëriñ Baara Xuraja, di ci fàttaliku mboolem njabootu Maam Mor Jaara borom saam, ba ci Maam Mor Jaara borom saam mi nga xamee ni mooy lépp. Jataay bii nu toog nag, noo ngi fii ci kër sëriñ Jiili Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëriñ Jiili moom sëñ Abdou Thiat. Nu toog fii it ak ñenn ci bokk yi ak wëllëre yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Waaye ci jataay bi itam ngeen ràññee ci sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Gédé mi nga xamee ni imaam la ca Mesere ga mu ne, waaye di imaam itam ci jumaa yi Tuubaa ji ci weer wu sell wi nga xam ne mooy shahru Ramadan al mubarak. Mu ñëwoon nag siyaar si mbokkam mii nga xamee ni ñoo bokk Maam Mor Jaara, bokk sëriñ Tuubaa. Ci jamono yi nu toll nag mu doon yeewiku, xam naa sëriñ bi sax miinuñu ko ci yëkkati ay kàddu ci jataay yu mel nii, waaye nag lu ñu sàkk woon rek la, ndax ginnaaw bokk gi moom ñi ko bokk ñoo ko mën a waxtaane, te ak bokk ñetti cër yi koy doxal benn saxu ci karaw, ndëggal tànk la ak tënkal loxo aku làmmiñ, te ñetti cër yooyu yëpp la sëriñ bi jëfandikoo ngir agsi fii fekk si mbokkam mi di sëriñ Jiili. Kon nag ñu bëggoon balaa sëriñ bee yeeweeku nu tàllal rek sunu micro ay seere ci jataay bi, ndax mbokk yi nga xamee ni ñoo ko teewe wala ñu koy seetaan ak ñi fi newut ñëpp man koo barkeeloo. Nuy siyaare bu baax nag rakkam ji nga xamee ni moom la àndal muy Serigne Souhaïbou, di ko siyaare bu wér a wér a wér. Kon Modou Mbaye Ndiaye moo nekk ci kàddu gi, nu maasi déglu kon sëñ Fallou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Khadir, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax. Di suñ Modou Mbaye Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu, yaag ñi ngi àndal, di nuyu mboolem ñi ci jataay bi, di wax sunu kàddu yi mbégte rek ak cant, ndax lii moom buñ ko taxawalee dañu ko defal ñun ñëpp, ndax fàttaliku sunu maam ji ak sunu maam yi warugar la. Kon fuñ ko defee rek dañ ko defal njaboot gi ñëpp. Loolu moo waral tey jii ñu agsi woon ngir safonteeg yéen, ziyaare leen, ndokkeel leen ci bis bi, waaye ñaan tam suñu borom ngeen yàgg koo taxawee ci barkeb sëriñ bi, te lépp luñ ci def rek suñ borom nangu ko, yotale yiw ci maam yi nga xam ne ñoo tax ñu di ko def, te bokk yéen ñi fi nekk te di ko taxawal itam suñ borom doon leen kattan akuk man ba li nga xam ne moo ci seen yéene suñ borom àggale leen ko nu kaw seen jort. Diggante bi moom day li ci nekk kenn mënu koo wax, ndax bokk gi moom mi ngi fi, suñ borom def ko, waaye xaritoo geeg jàppante gi wëllëre moom meneen mbir la moo xam ne waxtaane ko xajut fii, waaye nag dañ koy seeraloo suñu borom. Tey ñaan rek Yàlla mu defal nu tawféex yi ñu yàgg ko fekke te yàgg koo defee noo xam ne danañ ci ami ngërëmul mag ñi. Ñoo ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp. Barke borom Tuubaa, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou. Kon ñu maas rek déglu ay kàddu yi jóge ci sëriñ Jili, ndax xam ngeen ni ñi nga xamee ni ñooy sunu mbokk yi nga xamee ni ñooy waa presse bi di média bi, at mu jot dañuy ñëw ci sëriñ Jili di sàkku ci moom ay kàddu. Moom it baaxoowul wax sax, waaye tamit niñ ko waxee léegi rek, muy loo waxadi waxadi it, dana am loo xam ne mënees ko ñàkk a wax, donte am na ñu ko waxal. Waaye tey jii it mu tombe ak bés bi it lu rëy ci liggéeyub Maam Mor Jaara borom saam, ci liggéeyub Sëriñ Baara Xuraja, ci digganteem ak Sëriñ Abdou Lahat, ndax bi mu koy daale fii, yim ko fi digoon yëpp ni ko dina la fekk, yenn yi fekk na ko fi ci ak dundam, yi ci des it ginnaawam la ko fekk. Waaye tey jii tamit Touba ci kanam ubbi fi benn poste de santé boo xamee ni référence la bu mag a mag, kilifa yi daje fi inauguré ko ba chef médecin de district bu jéemul muy docteur Ndeye Maguette Diop wax ni daf koy def sax niveau centre. Loolu itam nekk loo xam ne ci liggéeyub ma Sëriñ Baara Xuraja la, waaye ci barke Maam Mor Jaara. Kon nu maa si déglu Sëriñ Jili, bisimilah.
Sëñ Modou, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, tey nuyu sunu kilifa di sunu xarit, du sunu mbokk mu ñuy tiitaroo, Nit moom boo melut na nga war a melit, su sa mbokk Yàlla baaxal ko, melal ko, xañ na tànnal ko jikko yu rafet ak melokaan yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko déggoon fi barab sax war nga caa barkeelu, war nga caa wut Yàlla def ko ci sa biir, da ngay sant Yàlla. Muy sëñ Fallou mii ñëpp war koo ñaanal. Ndax macha Allah fi nga xam ne Yàlla dogal na mu di fa taxaw, amul benn weer wu gën a màgg sahru Ramadan mubarak. Guddi sëriñ biit bi muy sañ ci dëkk bii bëggu ci wudoon lu dul mu mel nii mu mel, maanaam jàng ak jàngale. Nee na bu ngeen gisee dëkk yu bari day bu ma ñëwee Mbàkke manoon naa faa dëkk, ma xaj naa fa, mën naa faa def la ma fa bëgg a def. Bi mu ñëwee ba Daaru Salaam Yàlla dogal mu moomal ko boppam, mën na faa dëkk, mën na faa def. Bu ngeen ñëwee gisee ma ñëw ba Tuubaa gii, jubluwuma ci lu dul daw mbindeef yi ak li ci seen loxo ba mën a jaamu sama borom ni ma ko bëggee. Kon jàng ak julli ak liggéey rek la fi soxla woon. Kon nag barabam bii di jumaa ji nga xam ne mooy maanaam jumaa ji lu ko ñoroon la. Taxawaay yu rëy la ci waxoon borom saam bi muy laata bi lii lépp di laata feeñ, moom la ci njëkk a waxal. Ne ko suñu borom wan na ma fi loo xam ne day da nga ca doon seere ca sa njaboot ca la ñuy bokk. Kon loola bu fekkee ne waxi sëriñ bi la, boo seetee ñi koy jiite day ñii sëñ Mor Diarra moo jur seen waajur wu jigéen dema dem ba agsi ci ñoom ñu taxaw fa tey jii. Moom mii sëñ Baye Sëriñ Guédé mi ko meññ, sëñ Cheikh Asta Walo meññ ko sëñ Mor Diarra. Kon la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Mor Diarra ci biiram néeg ñu séq ko moog digganteem ak ñoom ñaar ak seen borom, ñoom ñi ñoo ko feeñal ndax ñoo ci doon seere. Waaw, kon nag taxawaay boobee ngay taxaw, man de saa bu ma déggee Mbàkke alxuraan ji fii ci sama saal bii wala ci fu ma ko dégg, sama xol di sedd guyu, xam ne barab boobee ngay taxaw ñëpp nga fa taxawal. Te yaa ngi seere sa ñaari maam yi nga xam ne bañ koy wax fekke woo ko, yow seere nga ci. Sëriñ bi it doyloo ko muy nag nii ñu ko xamee, Yàlla na ko Yàlla lafal cat te gën koo dimbile te gën koo àggaleel ab liggéeyam. Sëñ Fallu jub rek la ko nit ñi xamee, am ak kenn xamul, mënoo wax ne lenn la jaar ci ndaw wala lu mu bëgg lu dul nii mu mel rek. Loolu nag nit ki lépp lu Yàlla namm ci yow, maanaam boo demee bay tàmbale rek ci sag raw, say at yu néew du tee mukk nga waaxu jëm ci loola. Kon nag melokaan wii mu mel faggulu ko boppam, waaye nag ku xam boppam la, ndax doo ko gis ci lenn lu dengi deng wala loo xam ne niru la xemmem sëñ bi, jaamu Yàlla, liggéey ak wut Yàlla rek ba am fii ma toll. Lii ma toog sëñ boo joxoon sëñ Muntaxa rajo yii ni te lii nga ma jox tey jii, loolu rek la koy seeral. Ku ko doy loola ci yu baree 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 bare, ndax université bi lu ñor sëriñ bi la. Waaw, ba ko sëriñ bi ñaan it lu yàgg la li Moustapha nu mu ko wax li banna xudroosu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabadu. Kon Mbàkke moom mii buñ ko ci dénkee pàcc bu amaat solo boo xamante ne la am solo lépp daanaka muy alxuraan ji nga xam ne ak xam-xam moom la ci sëñ bi gën a kii, moom ku ca fare ab bànqaas la ci bu mu ci yor. Kon nag bu dellusiwaatee fii ñun suñ ñaari maam yi bokk li ñu bokk, moom mooy koo xam ne maam dañoo jàpp te Yàlla tax. Kaddu gi nga ko yëkkati loo xam naa ne bariwul lu muy yëkkatee kaddu lu dul alxuraanam jooju muy kii moom defe naa amu ci leneen soxla, waaye bëggam lu baax ak yaatalam it ak def kër gi ak këram googee benn ak ñaari waajuram yi, ñaari maamam yi, loolu rek la. Lii nga waxit sëñ Bara Khourédia, lu baax lu ne mën na koo am, ndax sëñ bee njëkk ci moom, kenn njëkkul ci moom ku dul sëriñ bi. Ndax bi sëriñ bi jaali si sëñ Bousso bi ndajaayam la mën la gën a àdduna, sëñ bee ko tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dane moo sàkku mu tudde ko ko, daan ne bis bii ma ko tudd di ko wutal tur ci laa ko wutal cërëb góor Yàlla, lu nit di am tey ji la ko am. Kon sëñ Bara Khourédia ci ak rawam la ko Yàlla defal loolu. Kooku xam nga kon tawfeex tàmbali na. Ki nga xam ne nag bu ñuy tànn ñi baax ñëpp seen ak baax moom ñu kenn du ko nattable, ba benn bànqaas la ci jóge muy sëñ Mor Diarra. Loo natt natt kenn ku sëñ Tuubaa jaral wax lenn li, man dama ne sëñ Mor Diarra bu doon benn seere dong la muy sëriñ bi nee na mook sama baay sëñ Bakki Ibra de ñoo dem ca seen borom, du ca du seen borom morom, du seen borom borom, loolu rek doy na sëkk. Sëñ Tuubaa du seere lu mu xamut de. Waaw, lim wax ne bu du toon alxuraan ak hadiis ak dimbale gi may dimbale mbindeef yi, genn guddi bëggatuma ko am ci ndax dem ak sëñ Mor Diarra, kon xam ne fa sëñ Mor Diarra toll. Seeral na ko ne mboolem pays suñu borom yi fu ma ci dem fekk naa fa sa jëf. Kon kooku ku ci jóge war ngaa mën a baax. Bu la sëñ bi beralaatee nag mbegar fekk goo xam ne ay jagle yu bari bari ne la nag ndénkaan ngeen ci man, yow ak sa móor bu sa mag ak roqee seen ab jigéen, te bala ngeen xam ne maa ñemee ndénkaan muy ëllëg. Waxaat ko yu bari yoo xam ne ko mbuus laa leen jox Mbàkke, ba mu ko laaja laajam ba ca nga mu ne ko man daal sëñ bi Baara, bu ngeen demee ñamale boole, bu leen xàmmee guddi na, bu leen xàmmee naañ na, bu leen xàmmee diis na, bu leen xàmmee oyof na. Mbuus laa leen jox di leen wulli loo rek, wulli leen ba mokk ngeen delloo ma man mii borom mbuus mi. La ca war ma def ko ci sëñ bi. Kon ku ñeme responsabilité la. Kon bul sëñ Baara fii la toog benn bés yëkkati loxoom daan ne ah cant day niroog ndam, waaye man sëñ Tuubaa xëywut kenn gonto ma. Waaw, liggéey jumaa ji nga xam ne moo gënoon a ñor sëñ Tuubaa, lim ci def kenn maanaam kenn xamul nu mu toll, mësta denc dara, bëgguti taax, bëgguti te booba lu ne lu nit di am ci lu baax rek am na ko.
Waaye moom sëñ Modou Mamoun Niang nettali na ma ci lu bari ca faatu ca dëddu na ci du ma ko duural mukk. Waaw, wax na ne daana dem ba mu xaw a kii, mu ne sëñ Fall ne demal la fa ne na la ko jox. Su ñëwee mu yëkk sa jaate ne ko bàyyi ma ko fi andi. Mësta juyoog ndigal, mësta def dara. Kon nag bi nga xam ne liggéey bi noppi na, yaakaar naa ne ñetti ajjuma lim ci julli rek mën na ko ci lay war a toll. Keroog ba mu demee sëñ Fall dane mooy wax sëñ bi ne ko liggéey bi mat na. Waaw, ne jumaa ji mën na dong lay waxee. Kon nag kooka ku ko am ci sa biir wa nga koo sant Yàlla. Lii nga wax ci wàll sëñ Fall daana ñëw fii. Bu ñëwee ne waaye baara déggal ri mi, mu ne ko waaye dégguma dara waaye, mu ne ko ah kay, lépp fii lay mujj ci sow bi mi ngi ñëw. Kon lu baax lu nekk da daan wax ne kuñ koo xam ne boo séddoo ñëpp xeeb seen cër ma boo mën ngaa mujj séddu. Waaye man de natt bu mu ne gàttu fan ak gudd fan la ñu, waaye lépp lu nii lu nit ku baax di am mën nga ko am, mën na ko am. Te it ñi fi nekk it sax nag dañ dut ay xëcckat, xëccuñu dara, bëgguñ dara lu dul sëriñ bi. Ñun daal sëñ bi ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ fas yéene doon yoo xam ne nii dara lu dul sëriñ bi duñu ñor. Waaw, loo ñu gis daal na la wóor ne sëñ baa ca nekk. Su ca sëñ bi jeexee jeex nañ ca tàkk. Bëgguñ dara, wutuñ dara. Bu sëñ bi amee rek ñun am nañ. La sëñ Fall ne woon ba daal bëggumaa doon dara, naa dugg ci sëñ bi ca see ci sëñ bi. Ñu nit loolu rek lañ def. See suñ taalibe ak suñ lépp daal ak sunu bëgg ak sunu daal ak sunu yëngatu lépp ni ngi koy delloo sëñ Tuubaa di ko sant. Moom mii rek jotaay bi jotaay yëpp neex na ma, waaye bii ma ci ndax man dama ko soppal sama bopp. Muy ku mat a sopp, ku baax a man, ku baax a ngi nii. Koo xam ne ndeysaan man damay topp sax ñu ne ma léegi sëñ Fall sa mbokk la, may la sama mbokk mu baax a ngi noonu. Yàlla seer na fi mu ne sëñ bi ñi ngay jot, ñi la ëmbal seen xol te mënuñu jot si ci yow ca xamuñu fu ñuy jaar. Mbàkke bu doon benn ñaar ñaari bu doon junni, maanaam 10,000 ngi ci bitti yoo xam ne nii ëmbal nañ la ak xol, ëmbal xol te da la ñaanal nag. Yàlla na la sama borom àggaleel sab liggéey. Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne lépp lu waay di def ci lu jëm ci moom moo la koy faggul, ndax bëgg ko taxul nga man ko. Foofu moom du moom mooy tànn ña fay ne rek. Kon nag na la tànn tey, tànn la ëllëg, te bu la dara yàqal Mbàkke, bu la dara fakkastal, lépp loo xam ne daal ma bëgg nga ko liggéeyal sëñ Tuubaa ak sama am sëñ Mor Jaara, yàlla na la ko sëriñ bi defal. Ñi ngi sant nag mboolem Modou Mbaye, ñi ngi sant mboolem sa gaay yi presse beeg yëpp daal. Waaw, moom buñ limee juum rek, waaye na ngeen xam ne daal gërëm nañ leen, sant nañ leen, di sant taalibe yi, xarit yeeg wëllër yi, fu ne nit bàyyi ko na fa. Mboolem ñi jóge nañ Ndakaaru, ñi jóge ba Gàmbi, ñi jóge Ziguinchor, ñi jóge fu nekk ngir bis bi. Ñi ngi sant ñëpp te di leen ñaanal yàlla nañ ko yàgg a teewe te daje ci ngërëmal borom. Moom nag ku am ngërëmal Yàlla la. Kon nag ku ñëw ci bisam na la wóor ne root si nga te booy dem da nga yóbbaalem ndox. Yàlla nañu sëñ Tuubaa nangul, yàlla nañu sëñ Tuubaa nangul. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon kaddu yaa ngi noonu, dégg ngeen ko, muy kaddu yi sëriñ Jili yim doon delloo sëriñ Fallou Mbacké imam moom sëñ Guédé. Kon ñu maase rek tàllal ñun ñëpp ñu ñaan sëriñ bi ñaanal nu, ñaanal leen tamit yàlla yàggal leen fi te wéral leen.
National li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax. C'est la révolution dans l'information, ngeen koy am en temps réel. Bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique, information yu nu saytu xool ko xoolaat ko, actualité société, nekk nu askan wi, bàyyiwul dara ba si sport. Baol TV International au cœur de la religion ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain 24 heures sur 24, information vérifiée. Gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.